10,000 masaana fa yegg si këram, juróom-ñeent yi da koy yónnee borom Touba, téye benn bi. Suñ demee ba fajar di xar te ndawul borom Touba ñëwul, mu joxe benn bi, ñu yóbbu ko. Moo tax Baye Fall yi tàmma añ tàkkusaan ba nëgë ni. Loolu xew ci kër Baye Fall yi ca maam Cheikh Ibra Fall la xewee. Bu 10,000 yegsee ci kër gi mbaa mu ne fi, bu jant sowee day yónnee borom Touba 9000 yi, téye benn bi.
Sa bopp lu waaye sos ci àddina, ku ca jëf dara am nga ca pourcentage. Loolu moom lu waay gàtt gàtt xam-xam xam ko. Te Cheikh Ibra njëkk a ñaqal sëñ Touba. Ñun nag sant nañ Yàlla, sant nañ Cheikh Ibra Fall, ndax lan ba mu liggéeyee ba woon ñu nañu li ñuy liggéeyee bañ mën a taxawal lii, ndax lii bu doon a Cheikh Ibra Fall du taxaw. Waaw, gars yi jàng lañ xamoon démb. Yow xam nga li ma lay wax. Sëñ Touba ba muy woote daara ja ca Mbàkke Kajoor, daaray jàng la fa Cheikh Ibra Fall fekk, waaye futteeku di ñaq di liggéey, Cheikh Ibra ko fi indi. Fekk na fa mbooloo nag, fekk na fa ñu bëgg sëñ bi, fekk na fa ñoo xam ne sëñ bi lañ xam, waaye nag nañuy toppe sëñ bi mooy liggéey. Cheikh Ibra Fall ko fi indi. Moo tax mu ne woon yoon wi su doon ngoro la, ngoro bu tasee man la ñuy delloo alal ji. Cheikh Ibra ne maa njëkk a bàyyi sama ndey, bàyyi sama bàyyi, bàyyi Yàlla ma sàkk, jàpp sëñ Bamba. Ah, sëñ Bamba doom ngor la, dafa maa yeew mar la ma Yàlla ba lu ma neex di neex Yàlla. Cheikh Ibra mos sa joxañ, mos sa teg baaraamam kur kuy lëggal sëñ Bamba. Daana wax ne doom jàng baax na, xoola ki ko romb, xam naa ki mu doon, xam naa bàyyam, ci mag ñi la bokk. Damaa romb ne daa romb sama maam Cheikh, maam Cheikh ne ko: "Hee doom, noo tudd?" Mu ne ko: "Diw." "Kuy sa bàyyi?" Mu ne ko: "Diw." Mu ne ko: "Hee doom, xanaa jàng ngeen?" Mu ne ko: "Ah waaw, faaw ñun nag boroomi téere lañ." Mu naa: "Doom, waa leen góor, jàng baax na, kuy jàng loo gis xam ko, waaye nag doom, liggéey leen sëñ Bamba, ku ko liggéey loo bëgg am ko." Kon yoonu liggéey sëñ Touba, Cheikh Ibra ko fi indi.
Góorgóorlu bañ a bokk ci ñi nga xam ne ker rek la ñuy dàkk. Nee na kuy dàkk ci ker doo jug ci wëndeelu, ndax fa ker gi jëm nga jëm fa. Waaye nee na da ngeen di def li ma leen sant doom, da ngeen di ñëw ci garab gi wut ci doom bi, dem jëmbat ko, am garab nekk fa, moo gën nga topp ker gi, fu ker ga toxoo nga toxu. Nee na ab jaam day wut cëru boppam, te sëñ Bamba yaatu na doom. Cheikh Ibra de ci yoon wu weex tàll la teg tànkam, ci lu leer naññ la nekkoon. Sëtam yii ki ma ci nekkaloon man muy Serigne Cheikh Fall Baye góor, man de gis naa ne guddi gu nekk daana tari alxuraan ba mu àgg. Te bari na ñoo xam ne defe nañ ne Baye Fall warta jàng sax alxuraan.
Ñun fekke wunu ñooñee, ku ci nekk ka ci sa sëriñ fa mu teg tànkam foofu ngay xool. Man gisuma sama sëriñ di def kajab kajab mbaa muy naan sàngara ak nangam ak sàngam, te bu ko nekkee woon it wax dëgg Yàlla ji yeena ma ba ma ni jar kenn mënu maa naq. Xam naa ne lu coow li bëri bëri bëri, Sidi Ibrahima affaire bi. Te Cheikh Ibrahima du lu ñuy làmbaatu, du lu ñuy daj na xajul cib loxo. Yëg-yëg la te moo ko yëgal ku ko soob.
Ku la gën a dund Cheikh Ibra Fall nag la ëpp xorom. Ku la dàqa di nga Cheikh Ibra Fall moo la gën a soof. Yoonu murit ñett yi ci gën a neex. Yoonu murit ñett yi ci gën a neex: xasiida, Cheikh Ibra Fall, café. Ñett yi ñoo gën a neex ci yoonu. Boo dul naan café, doo jàng xasiida contre Cheikh Ibra, dee ko seetlu, da ngay soof, ñàkk ko xorom, géey, bari problème, bari ñu la bañ, bari jafe-jafe.